Kooku nekk ay lëndëm lëndëm yoo xam ne nag dañu war a jóg bu baax yu mel noonu, di ko xeex, di ko gëstu, di ko génnee. Ndax xam ngeen ni tubaab yi bi ñu jéemale Cheikh Ahmadou Bamba xeex ko màdd yéen mënuluñ ko dara. Bi ñuy dem dañoo wut ñu leen fi représenté ngir entaché gis-gisinu nit ñi ci sëriñ bi. Ñetti tubaab lañ fi bàyyi woon. Kenn ki mooy Paul Marty, ab français la. Amoon na ku ñu tudde Philippe Fondisi, am ku ñu tudde Jean Paul Roux. Ñett yi yëpp Sénégal lañ leen bàyyi woon. Luñ mën ci yàq deru mouridisme ak Cheikh Ahmadou Bamba seen kem kattan ñu di ko def. Li waral loolu ñu di ko wax, am na ay gëstukat sax yoo xam ne nit ñu baax la, ñu sell, waaye ñàkk xóotal bu baax a baax moo waral yooyu ñu génnee ko ci seeni livre. Masalan lu demee ne livre Omar Ba, Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales. Te Omar Ba moom ku nekk xam ne nit ku baax la, ku am yéene ju sell la, li muy wax yéene la ànd ak moom ci Cheikh Ahmadou Bamba. Wax yooyu tubaab yi waxoon am na ca loo xam ne rot na ci livre am boobu. Xam nga ne nit ku ànd xelam rek ak nitu kese kese laa la wax rek, ñu yore la di la pamt pamtee, amoo jàmm tey amoo ko suba, di la génnee dëkk réew ak réew, dëkk ak dëkk, saxal la ci barab résidence surveillée ba bi ngay génn jamono. Sëriñ bi boo doonoon nitu ordinaire koo mën a doon, xanaa colonisateur yi wax seeni ayib mu nga jege nga ne yaa ngi jël xalima di la tagg. Ki gën a doye di ci ñun ñii rek xelam xalaatul loolu, rawatina héros bu toll ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Ñooñu bind yooyu, Paul Marty moom moo indi xasit ak ñaareel gi, moom askanale ko Cheikh Ahmadou Bamba benn livre am, L'islam au Sénégal. Bu yàggul bii rek ñu gis beneen bindkat bu ñuy tuddee Bospina, muy ard benn lettre boo xam ne mi ngi ko jëme ci El Hadji Malick Sy, di wax taxawaay bu positif bi amoon ci colonisateur yi. Lan la wax? Mu ne de toute façon El Hadji Malick Sy moom dong nekkutoon benn guide spirituel Sénégal boo xam ne d'accord na ci nekku colonisateur yi ci Sénégal. Ba mu daataan jeexal mu ne même Cheikh Ahmadou Bamba, malgré li ko tubaab yi sonal sonal, umpule woon nañ mbiram, ndax moom it bind tal na xasida di ci wax baax baaxu tubaab yi. Xam nga ne kooku it li ma la wax ne ba fii ñu toll nii am na ñuy wax négatif yooyu ak lëndëm lëndëm yooyu yëpp war a ci jóg bind ko, leeral ko, rawatina dugg ci internet bi mu saa nga xam ne àdduna bépp ñu ngi koy gis. Waaw, bokk na ci ñooñ yi nga xam ne bind nañ bu yàgg démentir loolu. Xaadim Mbakke, doomu Sëriñ Saïd Mbakke, moom it ci jàmbaar yi démentiroon wax jooju la bokk. Léegi xasida googu nga xam ne moo tàmbalee faaxat madame Ponti zaatul husni wa rasami man kaane fi Sénégal min kulli ma madami ya salaam. Bi ñu gëstuloo gëstoo ba mu leer, Sëriñ Moussa Abdourahmane Lo moo njëkk a taxaw ci àdduna ne xasida googu Xaadima Jaxate Kala moo ko taalif, ndax loolu dafa nuroo ak yeneeni taalifi xaadi. Jàngal histoire Xaadima Jaxate Kala ba mu àgg. Xam ngeen ne bi nga xamee ni bi Damel Maajoor fal warutoon na falu Kajoor, tubaab yi jàppale ko ba mu nangu nguuru Kajoor. Mook Lat Joor ñuy daje seen guerre bi ñu geeroon geerub Looro, ñu gañe Lat Joor. Ci la Lat Joor départ Kajoor dem Saalum. Bi mu demee Maba daal di koy accepté, nekk fa Maba bari doole lool. Jamono yooyu comme xaadi wéet na foofu ci Kajoor, te waa Kajoor wan nañ ginnaaw Lat Joor wala ñu ñenn ci ñoom, tubaab bi it àndut ak Lat Joor, mu taalif genn xasida di ci xas Lat Joor, tàmbalee asaadikun fi daawi dini Lat Joor am innama hammuhu fi zaaka Kajooru muroo yusin wa yaxdax kal mulooki ma an wahal biraasu nasaaral bii di maqdooru banam jeex. Bi bëy di àggee ci Lat Joor, Lat Joor mer daal di koy tëkku, tëkku yooyu jaaxal ko, mu taalif geneen xasida di ci tagg Lat Joor, même revue bi, même xaafiya bi, boobu yi nekk ab raaya. Boobu mi ngi tàmbalee bushra faqad saada Busra faqad saada diinallaahi Lat Jooru fa uhiya yawma bil islaami kooru tul fi yamru bil ma'ruf askarahu ka annama jaahu min rabbihi ila axiri ila axiri. Xam ngeen ne bi Maba faatoo, Lat Joor dellu si, waa Kajoor fal ko. Jamono yooyu bi ñu wooyee Xaadi mu ñëw, bi ko Lat Joor ne yaa bindoon bayit yooyu avant muy feeñal bayit yi mu tagg, bi mu nee waaw, Demba War Sàll dafa jël jaasi ne bàyyil ma rey ko. Mu ne ko déedéet, bu ko rey ndax mbokk la. Kon wax jii nga xam ne mi ngi téere Mouhamadou Galaye Ndiaye boobu, te nee na mi ngi jóge ci làmmiñu Sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo, mu ne bayit yooyu Xadi Jaxate Kala moo ko waxoon jamono yooyu ngir wéet digganteem ak tubaab yi. Te gannaaw bi Lat Joor faatoo it, liy gën a wéral loolu, dañ koo woo Ndar. Bi mu ñëwee dal ci kër Duudu Sekk bun Miqdaat. Am na yeneen xasida yu mu yeneen xasida gu mu taalif gu gudd boo xam ne olof la ak arab. Bi Duudu Sekk àndeek moom mu présenté ci kanamu tubaab bi, ci la mu libéré, may ko jàmm, mu delluwaat këram. Histoire moom bu jotee pour ñu leeral ko te nar cee taqal sa kilifa, su boobaa leeral ko ba mu leer naññ rek, amul dara luñ cay moytu su boobaa. Kon nag nga xool ki nga xam ne ba mu révolteel négritude, ñi ñitu ñëpp ganee guñ àdduna, ña ka ca mag Martin Luther King la ñuy wax. Martin Luther King mi faatu dans les années 60, dans les années 1960 et quelque. Xool Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne 1800 et quelque, 1800 et quelque ak sa buñ 1900, lu mu doon wax: waj al nii bi jaahi siraaja kulli aswadi. Boobu mu ngi toll ci di ko ñaan: yow suñ borom tabaaraka wa taala, te ñaan naa la na nga ma def yàlla naa doon lampub bépp nit ku ñuul, naa doon seen lumière, doon seen lamp. Ginnaaw gi lu mu wax: fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Feneen fa laysa yujibu sawaadul jismi adama fawzin bi azimi qismi. Der bu ñuul du waral nit ki ñaawu dégg, du tax nit ki dese. Der bu ñuul du waral nit ki bañ a làq cër bu màgg. Jamono yi Sëriñ Tuubaa di wax lii, ay Martin Luther King ak ñeneen ñuy wax gane guñu àdduna, feeñe guñu. Kon pourquoi léegi ñuy bind ci archive yi di wax ne ku mel ne Senghor ak ku ñuy wax Wole Soyinka ana ak ñu mel ne ñoom, ak ku ñuy wax Césaire ak ku ñuy wax Damas, ñoom la njëkk a xam ci kaw suuf ci négritude? Ñooñu def na njuumte lu rëy. Li am mooy boo xasee laal ci turu lislaam, nekk kilifa ci diine jii di lislaam, sa effort nu mu mën a toll ci lu xett li nit ñi danañ jéem a balaa loolu wala ñu jéem koo nëpp nëppal. Xasida googu ma la waxoon mooy xasida gu njëkk gi tàmbalee woon faaxat madame Ponti, ñaareel ba di malikatun qad xawat qadran xawa sharafan ka annaha nuuru wa niswaanu ka zulumi. Te li gën a doy waar, xasida gi ñu ne ginnaaw bi Cheikh Ahmadou Bamba génnee jamono la xasida gi soog a génn, daal di koy introduiral wax joo xam ne sëriñ bi dafa nuroowut sax ak Cheikh Ahmadou Bamba ni mu daan bind ak ni muy taalifi. Keneen xasida gi nga xam ne Paul Marty moo ko génne woon it, askane la ko Cheikh Ahmadou Bamba, mi ngi tàmbalee bushra lana xat xawal islaamu maa qasada bi ismatin min zawi sa'in wa man rasada al muslimuuna ala xayrin bila kamadin maa daama fihi mulukun zahzahol kamada. Sëriñ bi ñu indil la tuuti ci histoire. Demal ci téere Cheikh Ahmadou Diop Dagana bi mu tuddee An-Nubzatul Mubaraka. Ci njaareem Cheikh Ahmadou Bamba dafa am ay fumiste yu dajale yenn ti bayit, jël ay bayit xasida rek laysal birru ak yeneeni bayit ci yeneeni xasida, dajale ko lu mel ne yaa ayyuhal yahudu wan nasaara baarastumul muntaqimal jabbaara lastum ala shay'in isa lam ta'lamu bima bi ataakumul mufaddalu, ak waylun liman ila nasaara maala li kay yanaala miknatan aw maala, ak lu mel ne baylu waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tàbbanhum. Dajale ci lu bari, daal di koy traduire ci français, ñëw jox ko tubaab bi ci Jurbel, ne ko maar bi ngeen tëyee moo leen wax wax ju garaaw ji. Commandant bi woo Cheikh Ahmadou Bamba mu ñëw, Mu ne ko ndax yaa wax ci ñun wax ji? Cheikh Bamba ne ko maa ko wax. Mu ne ko ndax nguur bu toll nii ju baree bare nii was leen wax wax ju mel nii? Sëñ Tuubaa tontu ko ñetti tontu. Tontu bu njëkk bi def ko ne man de ŋàññ ma ñu dul ñi alxuraan ŋàññ, ndax yéen la alxuraan ŋàññ? Tubaab bi ne tekk amul tontu, ndax Sëñ Tuubaa moom al yahuuda wa nasaara lay jëfandikoo. Mu ne ko maa zamamtu illa lazina zammahumul quraanu, antum lazina zammahumul quraanu, ndax yéen la alxuraan ŋàññi? Kon man ŋàññ ma ñu dul ñi alxuraan ŋàññ. Tubaab bi amul tontu. Ñaareel bi mu ne ko sa baay ak sa mbokk yi soo fekk woon ca Gabon tooñaa ngi yeñ ma doon tooñ ak fitna jeñ ma doon teg, kon da nga xeeb lii ma wax ci seen ak. Ñetteel bi mu ne ko ñu dajale lii indil la ko, ñoom déggu dëgg-dëgg la ma bëgg a wax, dañ ko fore ci gémmiñu ay xale rek ak ñu xamul dara, te maa ngi lay xam ne lu jubluwuñ ci laay la biir alal dong lañ bëgg, te alal jooju de mu ne bu ñëwoon ma jox leen ko te lii ñu dugg duñ ci dugg. Bi loolu jàllee Sëñ Tuubaa bi na dënn ba mu ne ko demal. Bi Sëñ Tuubaa agsee ci la jël aw kayit bind ci lii: inna diini allazina tanximuuna minni huwa laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. Jox ko ku ñuy wax Cheikh Diop, doomu Cheikh Imam Kokki, ne ko demal ba wan ko kilifa fimiste yooyu doon ma jaxaseeg tubaab yi, na nga ko tàllal ba mu xool ko te bu mu ko laal, bu ko xoolee rek lemal sama kayit indil ma. Cheikh Diop bi mu ñëwee ba wan ko jëmm jooju ba mu xool ko, mu ne raf dawal kayit bi ñëw wan ko Sëñ Tuubaa. Mu ne ko gis na ko? Mu ne ko waaw. Sëñ Tuubaa ne ko waaw kay tegal fii. Nekk am na lu sëriñ bi def ci biir kayit wa. Fan yooyu diggante ndax jamono yooyu dañu interdit, ndax jamono yooyu Sénégal dafa am feebaru peste bu fi am, boo faatoo kenn du la sang, kenn du la laal, dañuy gas am pax rek takk buum ñoo di la taal sànni la ci biir. Ñu ne nag balaa kenn di dugg Ndakaaru na nga am permission. Kilifa fumiste yooyu nag ñëw dugg Ndakaaru te tubaab yi mayuñ ko këyit, tubaab yi daal di koy jël bel ko moog waa këram ci benn kër yóbbu leen fari tabaaraka wa taala.